Daawaati jéej la jabaram nelaw.
Allahu akbar.
Bàyyi kook ay doom yu ndaw. Gis nga moom itamit démb fekki na jabaram. Waaye ñu di ko ñaanal Yàlla xaral ko àjjana, di ko jaar ñoom Wolimata, suñu grande sœur yooyu, ñoom Ndey Sall, ah Khady Sall, ñoom Abi, ñoom Ceew, ñoom Maretu, waa Càllin gépp, yaa Seynabou Sarr, ah yaa Oumy Niang, yaa Ndey Fall, ñëpp di leen ko jaale ndax ñun kër googu la ñu am. Ah grand Lesi, grand Mbay, Mbay Sall, Alaaj Sall, ñun fa la ñu fréquenté suñu dund yëpp. Fa la ñaan añaay, fa la ñaan reer, léeg-léeg fa la ñaan fanaan. Góor gaal Sall nekk mag mu baax, ah di jaar Basirou Samb, sa chéri Basirou Samb, comme d'habitude. Waaye Doudou malfaiteur bu mag bi ñëwati na, Thierno Loum.
Thierno Loum.
Suñu émission bële moo ko neexaloon de. Yéen ñëpp a mosoon.
Waaw.
Ah, da ngaa fàtte.
Thierno Loum a nekk nii.
Waaw.
Thierno, ñu ngi lay ziar ñaari loxo.
Keroog ñëpp a mosoon fii.
Thierno malfaiteur bi. Thierno Loum mel
Malfaiteur bi ca États-Unis d'Amérique di kenn ci Daouda Fall. Caatu Daouda Fall.
Mais buur, gis naa ko ci ngénte bi. Thierno Loum Sa mbër bi mi ngi sexy love ci forme.
Caatu Daouda Fall. Xale boobu.
Vraiment.
Xale boobu ndaanaan la. Yàlla na ko Yàlla fal cat.
Ne Damaa juum ma ne ko billaay man yow rek laay topp.
Billaahi wallaahi.
Ndax forme bi muy yor.
Macha Allah.
Macha Allah, ba pare buy bëre da ngay xam ni ndaanaan mooy bëre.
Yàlla na ko Yàlla fal cat.
Li nekk si Balla Gaye yëpp mi ngi si booy boobu. Daa ilaaha illallaah.
Xale boobu.
Xale bu mën a bëre.
Xale boobu Yàlla na ko Yàlla fal.
Le panthère noir lañ koy wax.
Moo tax Moo tax ma ne ama neex am nga bés.
Laa ilaaha illallaah.
Xale bii du xale yooyu de.
Wallaay du xale yooyu. Wallaay.
Moom ak ama neex.
Moom ama neex la. Moom la, moom la.
Kañ la?
Ama neex mi jëj.
Ñaa bu ndaw moo bañ.
Bébé Diène. Ñu joxoon ama neex avance su ñaa bu ndaw. Mais parce que non, ñaa bu ndaw sax bañul, mais dafa
Ñaa bu ndaw. Dafa blessé, waaw.
Donc combat la bu baax ci Caatu Daouda Fall. Parce que bu ngi jógee ci digganteem ak Pape Ndoye, di xale boo xam ne vraiment mu ngi def benn parcours sans faille.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Di xale boobu waxuma pour lu neex lu ma. Dama analyser, ah xam nga dafa gaaw a kontaan. Bon, di xale boo xam ni vraiment wagan mën nga ma indil image Thiatou Daouda Fall, di xale bu waa Guédiawaye war a ñaanal. Parce que dafa war a assurer la relève de ses aînés. Ku ne xam na ni Guédiawaye bu Gouye Gui, Guédiawaye bu Lac de Guiers 2, Guédiawaye bu Balla Gaye, Guédiawaye bu Alioune Seye numéro 2, ah Guédiawaye bu Mbaye Guèye Junior, Guédiawaye bu Lees 2 gi, dëkk boo xam ni dëkk bu yàgg dajale ay champion la. Kon bu ñu amee relève bu mel ni Thiat Daouda Fall, li tax ma ne mooy mbër mi, booy bi dafa boole mën a bëre, boole sérieux dans ses entraînements, ba noppi poli. Thiat Daouda Fall, il est très poli.
Wallaay dafa yaru.
C'est un lutteur très discipliné.
Bilaay, bilaay.
Man dama ko seetaan, dañu dem face to face Gambia, mu war a daje ak Coly Faye 2, signature de contrat. Ñu werante, Coly Faye 2 am nu mu waxee ak moom, mu bëgg a jël micro bi tontu. Ma xool ko ci biir bët ne ko: "Caat." Mu ne ma naam. Ma ne ko: "Tegal micro bi." Non, tegal micro bi rek.
Mu teg.
Mu teg ko poliment, gentiment, dem toog ci place am.
Ndeysaan.
Ci laa xamee ni xale bi mbër lay doon. Bon.
Mi ngi nii.
Waaw, mu ngi noonu.
Mi ngi nii.
Mu ngi noonu.
Xoolal ci Balla Gaye.
Wallaay ndeysaan. Du doo fa jaar, lii démb la.
Xale bu sexy love laa la wax. Jantal bu rëdd mi ngi nii.
Waaye et puis xale bi.
Mook Balla Gaye complicité bu garaaw teg.
Non, ndeysaan, ay waay lu ma ngay jooy bilaay ndeysaan.
Dafa am yar, mi ngi nii nii.
Image yi rafet na de.
Non, yow tamit dinaa man du ma jël lu ñaaw.
Ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Loxo beeg ñaw.
Xale baa ngi.
Thierno Loum nee na ma ama neex doom lu ko neex. Ma ne ko waaw, loolu lépp dana leer diggante ama neex ak Thiat Daouda Fall. Baayam Daouda Fall était un très grand champion du Waalo.
Laay.
Baayam Thiat Daouda Fall, ah xam ay ñoom Souleymane Diaw, Ali Fall Waalo, Balla Gaye 1, Alioune Seye. Baayam était un vrai Waalo Waalo. Diggante Mbaan, Cago, Jakle, Ndomba, Séer, Ganket, Ganket Balak, xale bi Waalo Waalo la. Est-ce que xam nga ni mook Alioune Seye deux ay ma rakk lañu?
Ah bon?
Waaw.
Ah, ñu bëri xamuñu.
Alioune Seye 2.
Alioune Seye 2 doomi Daouda Fall la.
Yéen li ngeen xam bëri na de.
Waaw, donc Ñu ngi koy ñaanal Thiat Daouda Fall très bonne continuation.
Ah.
Wallaay la futur Balla Gaye.
Ma ne ko yow Ma ne ko bokk mbër yi may damal xef ak di yebal ay xale ñu may saaga ca Géejawaay.
M E Ndiaye. Déedéet, non, booy boobu.
Ah déet, man buur ku ma lebal bés ma fay la ko, damaa mën bés.
Non ko non, sérieusement nag man Du Thierno Loum, du Thierno Loum.
Ñaa leen. Du ma yàlla, du ma yonant. Tey ma wax la benn affaire de, mais ku ma bëgg a toroxal ci làmb doo sori. Barke Cheikhul Khadim, parce que li may def ci làmb, je le fais maanaam avec le cœur. Booy ñoom ñëpp ku ci ne tey su ma la tegaloon say vidéo bi may nekk Sénégal, da nga naan xanaa kii du yow. Boobu man cunug maa fi nekkoon di jàppale xale yi te Yàlla tax. Xëy na jamono neex na tey ba les classes de Thierno Loum, da ngay bëgg benn xale. Xoolal Thierno Loum bi li ko dal ci booy bi.
Ndeysaan.
Moom mu ngi Amérique. Est-ce que mës na gisante ak booy bi ak bët? Mais Yàllaa ko bëgg loo xale bi rek.
Ndeysaan.
Mais xale bi def na ko kilifa, ndax xale bi tey boo ko fëggoon digg guddi ne ko diw lañ lay jox, noo def mooy la bàyyil ba waxtaan ak Père Loum.
Ba pare.
Bu xëyee dana ko wane ko ak Père Loum loo xam ci lii. Loum jox ko ci xalaatam. Loum bu xëyee ñun danañu woo. Dana ma woo alaaj sàppale, ah suñu gone gi day diw lañ ko bëggoon jox, lu ngeen ci gis?
Ndeysaan.
Ñu wax ko suñu xalaat.
Ndeysaan.
Buur mbaa yéen a ngi dajeeg booy bi di ko wax dëgg.
Oh.
Te booy musul jël avance wala mu jël kaa ba jox ko ñaar dërëm. Damay wax sama aqulay taala.
Wallaay dëgg la.
Booy bi laa dajal ci alburaax, mu ne ma billaahi wallahi taala li mu mën ci man di ma ko jàppalee te Yàlla tax, te bëggul ko tudd turam. Man mi saa mu tudd turam ci mbooloo abadaan ma booy malfaiteur bi xoolal dimbali ma rek quoi Pablo.
Ndeysaan.
Kon Loum Yàlla na sa jàmm yàgg.
Amiin.
Ñun ñëpp tey ku mu jàpp rek Thiat Daouda Fall moo tax mu jàpp la.
Ndeysaan, ndeysaan.
Day bëgg ñuy vulgariser image booy bi, di promouvoir xale bi pour que booy bi mën ci gën. Waaw, te booy bi d'ici sous peu de temps dafa am ci benn cercle bu mu war a ñëw. Ama neex mooy examen bi.
D'accord.
Parce que ama neex bi booy bi daje nii, ama neex daan na booy ñaan.
Ah.
Ah oui.
Waaw.
Ama neex ku doy waar la.
Ku doy waar la.
Daaw rek moo fi daan bébé jéen.
Ok.
Donc c'est un très bon combat ci Thiat Daouda Fall. Su ci xëttee wala mu génn ci, kenn doon ko bañ.
D'accord.
Donc nañu bàyyi rek ba ci kanam ñu xool ba xam. En tout cas loolu Benn parenthèse la woon.
Continuation rek.
Benn parenthèse la woon rek, ndax xale bu yaru la. Vraiment.
Xoolal, bul def dara.
Non, bu mu def dara.
Waaw, bul def dara.
Mais bilaay dëgg la de. C'est que du lu ñu xam Thierno Loum moo tax ñuy wax ci moom. Vraiment man damay dajeek moom, mais buy wax yar gi ak teggin gi.
Aka yaru sax.
Barki Seydina Muhammad.
Aka yaru.
Gisuma mbër bu ndaw bu mu tollool maas bu ko gën a yaru man.
Aka yaru.
Bu waxee kàddoom sax du jug ba raw sa kàddu yow mi muy waxtaanal. Démb dama koy jël ba moom mu taxaw, Balla Gaye taxaw. Image yaa ngi nii, barke alxuraan.
Thiat Daouda Fall non il est.
Non, ku yaru. Ba pare mën li muy def. Xam nga mën li ngay def.
Bokkul ak Bokkul ak booy yi.
Baliwoo kenn wëriwu la.
Bokkul ak booy yi.
Tax mu unique. Te nit da ngay am kilifa.
Bokkul ak booy yi.
Am kilifa.
Bokkul ak booy yi.
Vraiment ñoo ngi koy ñaanal bonne continuation ci lu mu nekk. Yàlla na si nekk lu mu bëgg. Vraiment ku barke alxuraan, je l'estime bien.
Non, bokkul ak xale Effectivement.
Man daaw ma jàpp man. Man xoola Thiat Daouda Fall lekkuma 500 am.
Ndeysaan.
Mais li may wax dama koy tubb ngir ni mu mel.
Dëgg la.
Te nit ki lépp lay wax na nga wax ak sa nafsu bakkan, mooy li may wax chaque jour. Na nga wax loo fekkee wala loo dégg wala loo gis.
Dëgg la.
Mais pas ngay wax loo. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Bëgg dafa foor.
Dëgg la.
Kenn ku la bëgg jar naa daw ba dee.
Dëgg la.
Ndax Thierno Loum cofeel boobu mu am ci Thiat Daouda Fall du moom. Yàlla la. Du moom de. Yàlla mooy gis nit ki def ko yéen ñaar ngeen di bëggante. Bëggante yaay ak doom dafa am. Bëggante nit xarit ak xarit am na. Bëggante bëgg boo xamante ne damaa sopp nit ki ngir may def si moom, Yàlla moo ma jagleel loolu dafa am. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa
Jërëjëf Mass, benn entre parenthèse la woon rek, mënta ñàkk.
Rafet na.
Xam nga géwal moom bu gisee ndawal ak bii.
Wallaay ndeysaan.
Bu ngeen gisee lu baax da ngeen koy wax.
Noo def moom. Waaw, non, mënta Mass, gis nga géwal géwal nit mayu ko 500 mu waxal ko loo xamante ne fi nit ñi nekk sagal ko te nit ki jox ko dara.
Foofu laa leen Macha Allah. Wallaay.
Ñaata yoon nga koy gis?
Bëri na.
Ñaata yoon ngay gis géwal bu taxaw naan nit ki jox nañ ma 1 million, kii may na ma ay yére yu bari, te xoolal wóor na Yàlla boo demee jox ko sax 500, mais waxal ko lu baax. Te loolu mooy àdduna. Nit da ngay sagal sa mbokk, da ngay sagal sa nit.
Yéen a gore de.
Non wallaay, gaan bi Gaan bi dafa Gaan bi dafa baax, barke Cheikhul Khadim.
Ah, yéen a gore. Sama waay. Raw leen.
Dara jëy Serigne Mbacké Madina.
Macha Allah.
Bu ñu ko xaaroon du ñu dund. Mais dafa baax. Thierno Loum dafa baax.
Ndeysaan.
Dafa am nit ñu mel noonu daal, dafa baax daal.
Naturellement.
Dafa war dafa baax, il a une bonté bu maanaam bu extraordinaire boo xamante ne que dafa nekk ci moom.
Dëgg la.
Te loolu la ñu gëm, loolu la ñu gis ci moom. Donc yàlla na ko Yàlla jàppale, yàlla na ko Yàlla taxaw.
Amiin.
Kii mu ne à quelque chose de Balla Gaye, en plus a l'air intelligent. Kon gaañaa ngi noonu, tàmbali nañu. Basirou Samb, sa jëkkër ji, wax na naa la moo njëkk dugg.
Basirou.
Waaw.
Ziar naa la léegi.
Voilà. Daan kii maître Ndiaye la, Basirou Samb, gaa yi ngi ñëw, maa ñu doxal, ñu yëngal, ñu yëngal.
Aywa, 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 kon dañuy tàmbalee ak.
Waaw, même benn mouchoir wala même foofu benn mouchoir, sama adam tàng na.
Dañuy commencer.
Tey la tey.
Ay waay, sëñ bu teel daw coow.
Non, daw ma coow, man kër bu kilaa dëkk.
Alors dañuy commencer par wax ci ngénte, tudd la wala ngénte? Tudd ngénte. Ok, kon boog ngénte Balla Gaye 2 bi. Ñu koy félicité waale ah.
Di félicité Buri, Buri ngeen di félicité.
Buri, kon moo ñuy félicité Buri ak Balla.
Buri la ñuy félicité.
Ak sëñ Buur nag ak Balla nag.
Ma ne Buri daal la ñuy
Ñu ngi leen di félicité daal ñoom ñaar, di ñaanal bébé bi am gudd fan bu ànd ak wér.
Bébé Aziz.
Ah, bébé.
Aziz Ndiaye la ko tuddee.
Bébé J'adore.
Bébé J'adore, voilà. Yow nag ma jigéen yaa dégg nag.
Bébé J'adore la.
Bébé J'adore. Bébé J'adore, ñoo ngi koy la.
Big up.
Ñoo ngi koy big up.
Alors sëñ Bour, gis nañu ci ngénte li teewaayu ñu bëri, autorité yi bëri, macha Allah, ñëpp ñëw nañu. Mu am benn kenn koo xam ne gaa yaa ngi doon laam-laame dina ñëw ak du ñëw, mooy ñu dëkk kër bukki rek.
Waaw, ñoom Duudu.
Waaw, muy Sa Thiès, ñu naan dina ñëw du ñëw, mu def lu normal te lu rafet. Macha Allah, mu ñëw. Donc d'ailleurs yaakaar naa Doudou Sekk na waxtaan ak waajuram bu jigéen.
Waaw, laajal Duudu, man moom fa jiitu.
Sëñ Doudou.
Duudu, waxal.
Takkaat na li ne
Non, man dama weex dunq.
Ne takkaat na li ne laa wax.
Waaw, non, parce que narul wax jàmm.
Allahu akbar.
Duudoo gën a seytaane ñëpp.
May nañ la nopp Doudou, doxalal.
Man kay.
Doxalal Doudou.
Waa, jërëjëf Mass. Ngente Balla Gaye moom it ñu ngi koy ñaanalaat njaboot bu barkeel. Xale bi dund ba teral ndey ak baay.
Macha Allah, amiin.
Defe naa ni démb, bërki démb, ku ne gis na image yi. Balla Gaye tudd na ci jàmm.
Macha Allah.
Ñun ñi ngi fa woon, lekk yi doy na, naan yi doy na, macha Allah. Képp kuy nitam fekk si na ko, ñëw na ndokkale ko ci bés bi. Ndax nit moom kenn du ko lekk, kenn du ko naan, ci ay bésam rek lañ koy doyee. Muy lu nakar